Laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi alayhi bi alihi wa sahbihi salaatullahi tabaraka wa taala wa salaamullah. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tudd Yàlla, mboolem jullit yi xam nañ te nangu nañ ne lu sax la ci lislaam. Moo tax way weddi yi dafa am ci jullit ñi ahlul azkar, ñu am tawfiiqu bari lu ñuy tudd Yàlla seen borom ni ko alquran santaane. Am ahlul inkaar, ñu néew lu ñuy tudd Yàlla te baril lu ñuy weddi way tudd Yàlla yi lu bari. Ñi nga xam ne laa yazkuruuna Allaha illa qalila, yemuñ ca, waaye dañoo bari lool lu ñuy weddi ak di ayibal ña baril tudd Yàlla seen borom. Ñoom li ñuy weddi mooy kayfiya, melokaan wi ñuy tuddee Yàlla. Masalan, mbooloom jullit mu dajee, ñoom ñëpp di yëkkati seen kàddu di tudd Yàlla seen borom, ñu ne loolu saxul ci sunna. Wala kii tudd Yàlla ci benn baat, di woo Yàlla ci benn tur ci ay turam, ñu ne loolu saxul ci sunna. Aha kay, loolu wallahi lu sax la ci sunna. Ubbil saxiixul imam Muslim rahimahullahu wa radiya anhu, xadis 392. Bunt boobu di wax ci mujjug jamonoog tukkital àdduna, indi ñaari xadis muy 392 ak 393. Imam Muslim ne xaddasani Zuhayr bnu Harb, xaddasana Affan, xaddasana Hammad, axbarana Thabitun an Anas anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal. Jëlee na ci sëriñam Zuhayr bnu Harb, Zuhayru jëlee ci Xafaan, Xafaan jëlee ci Hammaad, Hammaad jëlee ci Saabit, Saabit jëlee ci Anas Ibnu Malik radiallahu anhu. Anas ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa taqumu saatu xatta laa yuqaala fi l ardi allah allah. Àddina du tukki, bés penc du taxaw lu dul yegg nañ amatul ci kaw suuf kuy wax allah allah, kuy tudd Yàlla ci turam wu mag woowu, ismu zaatam. Xadis ba ca topp it: laa taqumu saatu ala ahadin yaqulu allah allah. Bés penc du taxaw ci kenn kuy wax allah allah. Maanaam bés penc buy taxaw day fekk shiraaru naas, ñi yées ñu dul tudd Yàlla képp ñooy des ci kaw suuf. Xadis bi rot na ci riwaayab yaqulu xatta laa yuqaala laa ilaha illa allah wala ala ahadin yaqulu laa ilaha illa allah. Ñaar yëpp wér, ñaar yëpp sax. Moo tax tudd Yàlla ci ñaar yëpp di lu wér, di lu sax. Ku ci ne, ku ne ak lan mooy xaalam, lu xaalam laaj daañ ca ñëw. Kon tudd Yàlla ci benn ci ay turam yu màgg, melokaanam yu kawe, mi ngi noonu mbokk yi, lu sax la. Ku mu neex allah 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 allah, nu mu gën a baree gën a baax. Al ahad al ahad, as samad as samad, al malik al malik, al quddus al quddus. Loolu boo ubbee alquranul karim, suuratul muzammil bokk ci li njëkk a njëkk a wàcc ci alquran ginnaaw njëlbeenu suuratul alaq. Nga fekk fa borom bi wax ne wadkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Wadkur, tuddal lan? Isma rabbika, turu Yàlla sa borom. Tuddal turu Yàlla, waxul waxal laa ilaha illa allah wala waxal ashhadu an laa ilaha illa allah ak yu niroog yooyu, waaye tuddal turu Yàlla. Luy turu Yàlla? Allah allah. Kon tuddal turu Yàlla na la jaral dogal àdduna ak waa àdduna, beru jël, demal nga xalwa ji, wéetil. Wala boo nekkee ci biir nit it, na fa sa jëmm rek nekk, sa xol moom na wéet. Wa tabattal ilayhi tabtila, wéetal ak Yàlla sa borom nga tudd ko. Kon gis nga nim teel a wàccee ci alquran, ni lañ ko teel a jëfee it nag. Ñi jàng jàng nañ, ñi jàngul it dégg nañ sayyiduna Bilal Ibnu Rabah radiallahu anhu, mi nga xam ne huwa awwalu man amana min al abid. Gis nga lislaam bu ñuy waxati ña jiitu ci lislaam, assaabiquuna al awwaluun, Bilal ci la bokk.
Sayyidatuna Xadija radiallahu anha di ki njëkk gëm, bu ñuy wax ne mooy ki njëkk gëm ci jigéen ñi. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha moo njëkk gëm ci tuut tànk yi. Sayyiduna Abu Bakr Siddiq moo njëkk gëm ci mag ña. Sayyiduna Zayd Ibnu Xaarisa mooy ki njëkk gëm ca mawaaliya. Nañ koy boole Sayyiduna Bilal Ibnu Rabaax mooy ki njëkk gëm ci mbooleem ñi nekkoon ay jaam. Mooy sayyidu saxaaba baada Abi Bakrin. Omar Ibnu Xataab radiallahu anhu moo ko wax: Abu Bakrin sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Abu Bakar mi mooy sunu sang, moo goreel sunu sang. Bilal moomu ba ko Firawna xeet wi di mbugal, ku xam ardul Xijaaz, suufu Makka la ko wër, tàngoor wu metti wa, xeer ya, ñu di ko mbugal, di ko weer ca naaj wa. La doon shi'aaram lañ koy xàmmee, xam ne kii mi ngi sax ci lim gëm, weddiwul, waaye mi ngi dund, deewul. Ahad, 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 ahad. Loolu ñëpp jàng nañ ko, ñëpp dégg nañ ko. Ahad, ahad. Kooku mi ngi tudd Yàlla bi lafdin mufrad. Lii gaañi di weddi. Ahad, ahad. Bu dee tudd Yàlla ci mbooloo, mbooloo mu ànd, ñëpp di yëkkati seen baat di tudd Yàlla. Gis nga loolu moom, balaa ñuy ñëw ci nusuus yi ko saxal, ñoom ñi koy def weddi sax de dañ koy def. Xanaa dañ koo néewle, bari luñ ko, waaye ñoom ñi koy weddi wallahi dañ koy def ci seeni dajeeg seeni xew-xew yu bari. Nga gis dégg aji yor microphone ba am ko wax lu yéeme, wala daal am na xaal buñ toll mu ne takbiir, ñëpp ànd ne allahu akbar, takbiir, allahu akbar, takbiir, allahu akbar. Waaw, allahu akbar daa doon tudd Yàlla, mbokk yi, wala daa dagan ci yéen, xaraam ci ñu dul yéen? Yéen da ngeen di ànd mbooloo di tudd Yàlla, seen tudd Yàlla moo bëriwul. Da ngeen a bokk ci laa yazkuruna Allaha illa qalila, bokk ci ahlul inkaar, waaye da ngeen koy def de. Mbooloo mi maase naan allahu akbar, muy baamtu takbir, te mësuma gis kenn ci yéen ci seeni sëriñ ku ko masa weddi ci làmmiñ wala ci mbind wala ci lenn. Kon yéen a ngi koy def. Dafa fekk nag ne yenn yi ak mbañeel rek ko koy waral, bañ aw nit ba lu ñuy def rek nga bëgg wax ne baaxul, ba noppi wëlbatiku di defaat même jëf je ci geneen anam. Loolu moo leen dal, te loolu musiba la. Kon tudd Yàllaa ngi noonu. Ubbil alquranul karim, foofi dem fekk fa tudd Yàlla. Ubbil suratul Ahzab masalan, nga fekk borom bi di soññee bu baax a baax ci tudd Yàlla, ba muy joxe melokaanu jullit ña: way jébbal seen bopp Yàlla yu góor ak yu jigéen ñi, way gëm Yàlla yu góor ak yu jigéen ñi, jaamukatu Yàlla yu góor ak yu jigéen ñi, way dëgg yu góor ak yu jigéen ñi, muñkat yu góor ak yu jigéen ñi, way sarax yu góor ak yu jigéen ñi, way woor yu góor ak yu jigéen ñi. Lim na ba ci ñii tudd Yàlla, wa zakirina Allaha kasiran wa zakirat, ñii tudd Yàlla di ay góor di tudd Yàlla lu bari, ak ñay jigéen di tudd Yàlla lu bari. Waaye ba tey ci suratul Ahzab: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha wal yawma al axira wa zakara Allaha kasira. Yàlla nee na royukaay ngi noonu, muy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, royukaay bu rafet bu mat. Képp ku yaakaar Yàlla, képp ku yaakaar ak texe, gëm bés penc, di tudd Yàlla lu bari, mooy royukaayam. Nga jàng alquran, borom bi ne fazkuruni azkurkum, suratul Baqara. Jàng alquran, borom bi ne wazkur rabbaka kasira, tuddal Yàlla sa borom kasiran lu bari. Wa sabbih bil ashi wal ibkar, del sabbal Yàlla ci ngoon yi ak ci suba yi. Nga jàng alquran, wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifa, tuddal Yàlla fi nafsika, tudd ak yàllu, nga xam ne da ngay wéet di tudd ci sa bopp, ànd ak toroxlu. Yaxal gi loolu fii day wane ne yeneen ndigal yépp dañ koo joyal ci biral gaag, te danañ ci ñëw ci kanam. Waaye yaa ngi jàng ci alquran, borom bi ne yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dhikran kasira, woote wootem bu rëy boobu.
Wooway gëm yi ne leen tudd leen Yàlla zikran, doyoon na fedd li mu dolli ca kasiiran, wa sabbixuuhu, sàbbal leen Yàlla suba ngoon, wala zikrullahi akbar ca suratul ankabut. Waaye ca fani xaj ga, fa ida afadtum min arafatin fadkurullaha inda al mashari al haram. Yàlla ne bu ngeen nekkee ci barab yu sell yooyu, nekk ci diggante Arafat, Musdalifa, Minan.